Salaamaaleykum mbokk internet yi, salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, ku si nekk sa tur ak sa sant. Tey nag dañoo ñëw fi nga xamante ni mooy Yëmbal Asecna, sees ñi nga xamante ni mooy waa Sidy Family, ñuy def fii nii ndogu ànd si ak Sidi Diop. Momo Rasoul, nuyu nañ.
Waaw, mais bëgg nañ la ci loo ne.
Ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm bu baax.
Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp, di bëggee mbokk Sénégal yëpp, mbokk internet, di leen wax ñoo ngi fii ci Yëmbal Asecna, Sidy Family, Momo Rasoul, président Sidy Family Yëmbal Asecna.
Gis nañ ni tey jii Momo Rasoul yéen a ngi fii, ñëpp ngeen def seen ay t-shirt di nekk ci activités yi ak ndogu beeg yooyu. Lan moo waral lii ak Sidy Family kañ la commencé door daal?
Waaw, Sidy Family bi yàggul nag, bi ñu ko formé yàggul, parce que mun naa wax ne bu matee ay 2 mois ci am, mais yoroon nañ groupe boo xam 5 étoiles boo xam ne yàgg na bi Sidi doog a débuté, ñu doon liggéey ak ñoom, ñu nag ay boy yu dëkk benn baraak fii. Mais Sidy Family bi yàggul, mais macha Allah, depuis bi ñu commencé ba léegi boo yaa ngi ciy liggéey liggéey gu doy waar, waaw.
Gis nañ ni Sidy Family bii nii yàggul, waaye gis nañ ni xale yi ñu ngi def ay ndogu di ko jox ñi nga xamante ni mooy waa koñ bi ak waa quartier bi, ànd si ki nga xamante ni mooy Sidi Diop. Tey jii nii ban jafe-jafe ngeen am ci ba ngeen commencé Sidy Family ak ban mbégte ngeen ci am nii?
Non, affaire yi moom macha Allah quoi, amuñ benn jafe-jafe parce que dañoo ànd ak gaynde goo xamante ni dafa neex a àndal. Ndax nit ki moom booy ànd, booy dem ci àll ànd ak gaynde gu mat a xeex, gu mën xeex, kon sa yoon day leer. Te macha Allah ki ñu àndal dafa mat a àndal, waaw.
Gis nañ ni ànd nañoo xale bu am talent, xale boo xamante ni dafa xew si jamono, muy Sidi Diop, ñëpp xam ko. Sidi Diop ñu xam ko si ndaanaan artiste chanteuse bu mag bi nga xamante ni mooy loolu. Tey ñii nag gis ngeen ki nga xamante ni mooy Momo Rasoul, moom mooy représenté Sidy Family. Léegi Momo Rasoul, tey jii ndogu bi na la nar a mel?
Ndogu bi tey du yomb, dinaa la wax ndogu bi tey moom waa Asecna ak waa Guédiawaye ñëpp incha Allah ndogu bi moom incha Allah du yomb na gaa yëpp waaj. Xam ne incha
Mbaadu bu naree yomb ngeen bàyyi ko.
Bu naree yomb ñu bàyyi ak Sidi rek, ba ak Serigne Saliou day fë.
Gis ngeen yemuñu ci kii kese, gis nañ ne xale yaa ngi fi macha Allah. Nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Gis nañ ni yéen a ngi fii tey ci Yëmbal Asecna, ngeen def ndogu ànd si waa Sidy Family. Est-ce que tamit mën nga ñoo wax lan moo waral lii lépp?
Ah, bëgg a jàppale Sidi, bëgg a Sidi dem rek.
Bëgg Sidi dem rek moo waral lii lépp.
Sëñ Touba, ndax Sidi moom ñu ñoo ko bëggal suñu bopp ñun.
Ay ndaw organiser ay ndogu pour ne da ngeen koy jox waa koñ bi. Sëñ bi, ñu ngi lay laaj Sidy Family kañ la door?
Ah bon, doon na lu yàggul dara. Xam nga ay xale la, ñu ngi soog a door, moo tax ñu mën a organiser lii pour nit ñi mën ñoo bàyyi xel, parce que ñu ngi ci ginnaaw Sidi Diop.
Ah, li ma koy conseillé moom mu gën a yokk jom rek, parce que ñoo ngi si ginnaawam, ragaluñ loolu. Gis nañ ni tey macha Allah ñëw nañ fi nga xamante ne moo Yëmbal Asecna, fekk fi ay xale yi nga xamante ne tarkal la. Lii lépp kan moo ko waral? Ñu ne Sidy Family. Ngeen gis tey ji moom mooy Pape Modou, porte parole lu Sidy Family. Pape Modou, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ leen, da ngeen def ci loolu nekk, bàyyi yéen si jàmm.
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax. Tey nag Pape Modou, dañoo ñëw fi nga xamante ni mooy Yëmbal Asecna, sees ñi nga xamante ni mooy waa Sidy Family. Tey jii ñu ne yow yaay porte parole Sidy Family. Nan nga gisee tey jii familial bi ngeen def lépp pour Sidi Diop?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla def ñu fekkee ko ay déwéni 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 déwén. Di leen wax sax yéen ñii, est-ce que yéen a ngi ci koor gi, est-ce que yéen a ngi woor sax yéen?
Ah waaw, ñu ngi si koor gi.
Ah, yéen ñii doo leen woor de. Woor gàlle ngeen di def?
Non, duñu war woor gàlle. Pape Modou ngi nii nag, moom mooy porte parole lu Sidy Family. Tey jii bi ngeen depuis quand ngeen def association Sidy Family?
Waaw, Sidy Family moom yàgg na ba mu dalee dox ba léegi, xanaa léegi mu def 7 ans de wala 8 ans, yàgg na de. Waaw, bii mooy sunu troisième sax édition ñuy def ndogu bi. Waaw, bii mooy sunu troisième édition.
Su ma juumu moom la ñu gis nga bind ci t-shirt yi, troisième édition Sidy Family bi.
Waaw.
Tey jii nag ñan nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci Sidy Family, nan ngeen di nekk ak ñoom en tant que porte parole ak gérer bi ngay gérer, est-ce que loolu du difficile si yow sa côté?
Waaw, métti na nag wàllum communication. Xam nga jamono ji léegi dafa xat pour nga sensibiliser booy yi, indi leen ci yenn yi day metti, surtout mu nekk ci weeru koor gi nga xamante ne nii léppay xat.
Invitation ndog yi day bëri, nit foog nga bàyyi dara pour mën a def dara. Waaw, mais farkalla macha Allah, xale yi nag wax dëgg Yàlla fu ma leen woo ñu wuyu ma, déggal nañ ma, respecté nañ ma quoi. Et bii mooy sunu deuxième fois ñu koy def tey Yëmbal, bee passé Grand Dakar lañ ko defee woon, te incha Allah bii di ñëw ñu ngi koy defee fële sa Géejawaay incha Allah, te ñu ngi leen di invité yéen tamit ngeen ñëw def seen participation.
Ok, am benn problème, boobaa dañuy ñëw yaatal mu gën a neex.
Waaw.
Gis nañ ni tey jii tey yan kii ngeen am genre di nekk ak Sidi Diop, di nekk tijji ay groupe, di def lépp ngir Sidi Diop. Est-ce que tamit artiste bi tamit mi ngi leen di jàppale bu baax a baax a baax?
Waaw, très bonne question. Lii laa bëgg, damaa bëgg journaliste bi may poser ay questions yu baax yu neex. Waaw, gis nga, waaw, xam nga Sidi moom dafa nekk nit koo xamante ni nii genre dafa simple te dafa baax wax dëgg Yàlla, parce que lii bañ ko daree def du tey, te heure buñ koy def lépp moom moo koy def. Ñun suñ dërëm di ci dugg, tiset yeeg xaalis beeg lépp moom moo koy def. Xam nga loolu dafa nekk loo xamante ni dafa rëy. Kon nag ci gàttal mooy sunu artiste mi ngi ñuy jàppale, mi ngi jàppale ay doomam, mi ngi jàppale ay xaritam, mi ngi jàppale ay am di jàmmam. Barke yonent bi, Sidi daal farkalla macha Allah daal ca kaw ca kanam rek, barke yonent bi, ndax lépp moom la.
Ci gàttal Sidi Diop daal nañ ko jël tënk ko ci wàllum Seexul Xadim.
Ñun ay vainqueur lañ fii, ñi fi nekk ñëpp dañoo bàyyi seen nit a ñëw, barke yonent bi, bàyyi seen liggéey yoo xamante ni ay liggéey yu am jom, bàyyi ko ñëw ngir lii. Mais nag lii nag nu ma ko tuddee mooy Yàlla ak Sidi Diop nag moo tax mu am, mais man dama ko tuddee def te Yàlla rek tax, parce que barke Yàlla lañ ciy wut, ndax séddale ndogu woor nit woor ma ba ngoon nga jox ko benn tàndar ba rek, bul xool bul xam la la ci Yàlla di bindal ci ay tiyaaba ci ay yiw. Te xam nga fas yéene ko def ko Grand Dakar, ñëwaat def ko Yëmbal, bëggan ñëwaat defal ko Géejawaay.
Yaa jëm fa kooke ñu yërëm Mbàkke gàjjiloo waaw waaw. Yaa fees ci xol yi saf ci mbir yi yaakaaru toogaay ñépp yi baax.
Bu baax wane waa Yeumbeul ni maire a ngi nii, Sidi a ngi nii ci discipline. Sidi Diop a ngi noonu, le chouchou de la banlieue, l'homme qui n'a jamais eu peur.
Ousmane, Ousmane, Ousmane.
Non.
Bundu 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 baal xel ci ginnaaw.
Nice, dere nga. Nice.
Fii da koo yëmba.
Non non. Eh, da ngeen ibbi yéen.
Da ngay nuroog petit baboy. Ah, duñ la ko wax. Ah.
Mor Ndiaye, ci moom laay commencé nuyoo bi. Maa ngi lay ñaanal Yàlla jàmm, di la ñaanal Yàlla sutura, waaye tamit li nga bëgg suñu borom defal la ko. Di nuyu aussi Sidi Family bi nga xam ne moom lañ fi fekk, muy waa Yëmbal. Moom laa lay wax léegi ne la man Yëmbal gii dama fi am cër bu mag, ndax sama maama ngi dëkk fii ci ginnaaw ci marché bi, benn barak. Ah, xam nga fa ma màggee fii, def naa fi 4 ans. Fii laa daan jógee di dem di awu ji Salam Diallo. Chaque guddi bu ma ñëwee, oto bi ci kaw tali bi ci marché bi la may ma dagg ci koñ bi dugg. Boobu maa ngi awu Salam Diallo. Donc fii bokk na ci suma carrière bu ma doon tudd, bu ñu doon def documentaire ci man, Yëmbal bokk na fu ma dooree.
Tàccu leen loolu waa Yëmbal, tàccu leen loolu.
Donc maa ngi leen di jaajëfal, di nuyu ñëpp nag, mag ak ndaw, góor ak jigéen, xale yi jigéen yi bàyyi seen yitte. Xam nga góor Yàlla yi sax mën naa ne ñun ñëpp lu mu diis diis mën nañ ko sëfoo, mais maa ngi remercier waat xale yu jigéen yi nga xam ne dañu bàyyi seen kër, mënoon fa toog nag togg ndogu, waaye ñu ñëw di ko def ngir suñu jëmm ñàkk solo yi. Donc ñu ngi leen di jaajëfal. Président Mame Fallou, yow tamit maa ngi lay nuyu bu baax ak ñi nga àndal ñëpp. Man daal lenn rek laay sàkku, damay sàkku Yàlla bàyyi leen fi, bàyyi maa ak yéen ba déwén bu ñu fi ñëwee kenn bañ fi manqué. Yàlla defal leen sutura. Lii nag ñuy def nii moom laay wax léegi, peut-être nit mën na koo seen xeeb ko, waaye suñu borom xeebu ko. Waaw, nit mi nga xam ne nit la ci matadi boppam mën na ko seen xeeb ko, waaye suñu borom xeebu ko. Ndax am na ñoo xam ne ñi ngi woor, suñu borom teg na leen koor, ñi ngi woor, te bu ñu demee ba ngoon jot amuñu lu ñu ndogoo. Du dëgg? Bu ñu demee ba ngoon jot amuñu lu ñu ndogoo. Am na ñoo xam ne mën nañ ko, mën nañ ko torop torop, waaye amuñu yéen jox ko jaam ñi. Am na ñoo xam ne mën nañ ko waaye amuñu lu ñu ko joxee jaam ñi. Donc Yooyu yëpp am na. Léegi nag bu la suñu borom dimbalee nga mën ko ba pare am yéene bi, te maam Cheikh Fall da daan wax ni maa ngi bàyyi ba yowmal xiyam ba Yàlla fay wax bàyyi jëf. Ay wax mukk bàyyi jëf, te lii nii jëf la, du ay wax, du ay toog réunion rek kaa leen joxe ndogu ku ne ñibbi, mais dañ ko jëf ñëpp gis. Yàlla na Yàlla bindal leen tiyaaba, Yàlla dolli ñu sutura, parce que lii nag moom daa weesu musique. Waaw, lii moom lii famille la, lii daa weesu musique, comprendre nga? Ndax lii dafa rafet quoi. Waaw, te sama xol laay waxee, lii dafa rafet, ndax bu doon musique rek ci boîte ba rek la ñuy daje, soirée wala concert am ñu def li ñuy def, nuyante, béggante, séq jàmm. Mais lii weeru koor la, tiyaaba bi Yàlla nañu ko suñu borom séddale ñun ñëpp. Te billaahi wallaahi wa tallaahi am naa yaakaar suñu borom da koy def, ndax dañ ko def rek te Yàlla rek tax. Waaw, donc doom ndey ah Gomes moom du ma ko remercier gum, du ma ko remercier gum. Xam nga damay bàyyi ba kañ? Damay bàyyi ba soirée yi commencé ba nga xam ne sama baat bii laa am, ci laa lay remercier woy woo xam ne at na yëpp nañ ko dégg. Barke Sëñ Tuubaa. Ah mais Babacar Niang Ballo moom tamit sama mag ji maa ngi lay siyaare, waaye daal benn affaire daal laay ñaan. Moom tamit sama mag ji dañoo yàgg Babacar. Ah Yàlla na Yàlla defal la jàmm, ñun ñëpp yaay suñu grand frère, waaye tamit nga tëddee njaxanaay, lu ma bëgg bëgg nga ko, fu ma dem nga fekk ma fa Babacar. Ah donc maa ngi lay ñaanal Yàlla jàmm, di nuyu waa Yëmbal gépp, ah di nuyu waa Yëmbal gépp. Lii nag maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na nekk famille.
Amiin.
Waaw, damaa bëgg mu nekk famille.
Sa jeey Fatim Penda la sukaabe ngoone jeey.
Nga ne.
Damel fu ñugu damel de calaw damel. Damel Masamba yaayu Faal.
Loolu moom mën naa ko def. Kontaan naa, merci beaucoup. Ah kontaan naa gars yi. Aja Fallou. Ah dégguma ma may leen benn photo ak loolu mënul ñàkk.